Am ñu baax ñu ko woy téere ngir di seereel baax ga nekk ci moom, kon nu sañ ko seereel. Am ñu bind lu wér ngir ga doon ko seereel seenu wéeru ci moom, tey ñu génn ci réer. Kii nu woy, ñi ko woy génn nañ ci caaxaan. Nee ñu mbër mu mu léew tool nga dal di jaaxaan. Am na mbër mu ko naa yaa di solte faaxoo, dog diggante dëgg ak fen nga mas di baaxoo. Kon ku lay wuta waa tey wutal moroom daam, nee ko mbër ma nga yaakaar deful moroom daam. Te moom day ku nu laabiire woote fiw yoon. Yoon wi nag ku ci bokkul safaan ba ngay doon. Muriidullaahi la wax fii ni moo di san yoon. Loolu nag ku ko doonul mariidu ngay doon. Te kër gi munu tànnal di Daaru Tuubaa, waaju fay bañ a dem sa fay sa kër safaan baa. Teenu wàlli li Xaadim mi ak bënam fees, duyal gaa yi ko wajal ba seeni dab fees. Teenu wàlli li Xaadim mi ak bënam fees, duyal gaa yi ko wàllil ba seeni dab fees. Doomi soxna yi jàngoon ci réewi Soodaan, koo joxaa gafa kër sëb mu naa la yaa daan. Mbaa daqaar dañu daa dank def ko ay móol, ñuy gërëm ka ko def kii ñu may ñu koy suul. Ku yor ginaar di la gàmmool si rekk ngay xool. Tey ñu lay yuti nag naa sëriñ bi kay xool. Nga naa si bisu àllarba baylu say tool. Tey nga soonu sa kër gaa ñu yot la say tool. Gor gayet wuti jën dal di woote mbooloo. Tey dagaan tay xat naa na lépp booloo. Tey ñu móol wuti weñ wa maçon bu doy waar, dal di lay tabaxal def ca saal bu doy waar. Gaa ñi lii fi bi daam, gaa ñi lii di fi daam ak siwul amul fii, amul feneen fu nu déggoon keneen ki dul kii. Yàlla buur bi nu laabiire ak ñëwam fii, jot ci xeetu yonen bee waral mu ñëw fii. Salla Yàlla na dollil ca sax ba yey baax, ak ci xeet wi te dollil sëriñ bi xar baax. Xeetu Ahmadu naa teenu tuub te seetaat. Xel yi jéem a bëreeg noon bi jar na tiitaat. Noon bi samp na bay bàkku nee na mooy daan. Buñ jógul ba mu ub gàcce dal nu soo daan. Samp bii mu nu sampal weleŋ na ciy gaay. Tey param ñi ngi koy sot la xam ko saawaay. Mbër mi leen duma woon samp raaya muy daam. Nee ñu dootu fi ñëw tax ñu song lislaam. Noon yi def nañu ay fiir tëral ko ci yoon. Sàrt yuy nuru lislaam te yàq lay doon. Léegi dootuñu xeexal jullit ci janloo. Ay pexeek politique lii la noon yi salloo. Lii taxoon Sëriñ Tuubaa ni sopp nasaraan. Xeeti bon du ko yées, léegi wóor na soo daan. Bañ ko ci jullit it doy na firnde ci baax. Ki leen bañ lu mu bañ loola day soreek baax. Bañul seen bind nag seeni jëf la doon teet. Kem bañal gi ñu bañ Mustafaa la doon seet. Gaa ñu bon ña fi doon bañ nabi yu Yanqoob, ak ñu bon ña ñu bokkal di xeetu Yahood, ñoo toŋal nabi Muusaa mu dem di sàmmaan. Ca càmmam gala am yet wu mel ni saamaan. Firawna ak ña mu àndal ba doon ko suufeel. Yàlla jàppale Muusaa ba moo ko gàcceel. Xëy na sant dagam ngir ñu def ko ci buum. Yàlla gantu ba far sóob ko baaru xal soom. Ñooy ña doon wut a yàqal Xaliilu Rahmaan. Yàlla gantu ba seen coono yépp di neen. Bu nuy fàtte ka tax Yàlla wat ca mbargaan, moo di Yuusufa ñun ñiy julliiti soodaan. Ay bañam dañu koo jàpp sànni cib teen. Keroog bañ ko ci génnee defaat ko ci ceen. Def ko jaam di ko jaay dem ba réewi Misra. Jaay ko buur ba fa nekkoon di buuru Misra. Buuru Misra ba tuumaal ko jiñ ko njaaloo. Ba tëj Yuusufa ay at kasom ba xaaloo. Baayam jooy na ko ay at ba muuru Yanqoob. Te noonam ya ko def ñoo di doomi Yanqoob. Noon ya jàpp Isaa daaj ko pont ciy tooñ. Ñoo di benn yahut xeet noon yi sax ci ay tooñ. Noon ya jàpp Isaa daaj ko pont ciy tooñ. Ñoo di benn yahut noon yi sax ci ay tooñ. Noon ya nag yéen la ñu yéeneel nabi yu Isaa. Yàlla gant ba wuutal fa noonu Isaa. Noon bu lay nuru ab soppa yées ci am noon. Boo ko dee rëbb nag piir ba mbokk lay doon. Seetal gën ji mbindéef mi fi wàcce lislaam. Bokk yaa ko xatal tax mu génn dem saam. Mooy ki feeñ ci Xuraysin te gën ci duniyaa. Kañ ni mooy rekki baayam te yées ci duniyaa. Muy Abu Lahabin noon bi yées ci duniyaa. Alxuraan a nga koy dig mbugal ca uxraa. Alxuraan ku mu seereel ni yaa ngi ciy tooñ. Dig la am rëbb booy tabbi tiñ dangay xooñ. Ñoo di banni Israël di xeetu yahood. Ak ka perte ca ténqam ya war nañoo tiit. Ñii ña bokk ci ñoom ñoo di nooni lislaam. Ñoo taxaw di ko xeex, ñoo fi doon bëreeg daam. Dañuy ger di gërëm lépp nag dañuy fiir. Noon bu lay nuru ab sopp mbas la lay xiir. Te seytaane bu gemboo di wut ci mbër yoon. Daana ger ña ko dar ngir ni bunt lay doon. Seetal ko seet àll yu jàmbaar ji man ci lislaam. Noon ba doon nuru ab sopp yor melow jaam. Ibnu Marjama ñëw yor melow ku doon tuub. Fekk day wuta rey aale waaye dug tuub. Moo ko tërbe ya ay at ba xam la koy gaañ. Bett ko jullit bi jël ko dal ko koy saañ. Bu nuy sa bu nuy naagu ci seytaane daa matum noon. Te fu mu toll mi ngi fi jullit yi ci yoon. Ku lay woo di la naatal ku weddi lislaam.
Bul ca kersaw lankal te dem fareeg daam. Ña doon woo nabi ngir jaamu yooni caaxaan. Yàlla yónni ca Jibril mu wax ci Furqaan. Ña doon woo nabi ngir jaamu yooni caaxaan. Yàlla yónni ca Jibril mu wax ci Furqaan. Xul waxam ñoo ñooñee di woote caaxaan. Daa araam ci nu seereel ku weddi lislaam. Na ngeen jàpp li leen doy te bàyyi lislaam. Ma ànd ak ñi ma doyloo nu topp lislaam. Lii la Ahmadu naa tontu nooni lislaam. Jëwrinam jakoroy lii la tontu ndar daam. Kon ku lay wuta wootal te bàyyi lislaam, bàyyi koog la mu yor jéem a jàpp lislaam. Noonu démb yàllankoon di weddi lislaam, ñooy bëri ñi ko gëm, ñoo fi doon sonal daam. Nanu roy ki fi doon xeexle diini islaam, ba wër réewi Europe dàq nooni lislaam. Ñëw xamal nu ñi fiy gën ji nooni furxaan, daañu def lu ko xeex noo di xeetu nasraan. Ku am seetlu bu wér xam ni moom la ñuy jéem. Nooni diine yi xeex Alxuraan la ñuy jéem. Boo waree dari xuraan yóbbu nasraan, ngir ni moo ëppi koom lii xalaati caaxaan. Fàtte Yàlla ni mooy wërsëgal ku koy soob. Ku nekk lem la bindal dang ca jot nanuy tuub. Foofu dem ka ñu jagleel alal ji ñu yéem. Di polom waralul maye buur du kuy juum. Alxuraan ku ko mokkal te sàkku cam koom. Boo defee la mu wax lee nga am lu ñuy yéem. Boo weddee na nga seet gaa ñi jàng lasraar. Ba géejal ci baatin ci nooru labraar. Koo ca ràññe ci ñoom lépp lépp a koy ñeel. Taraa ngay ëllëg ak tey la leen di jagleel. Kon ñu sàkku ji baatin ba am ca aw yoon. Ñooñu ñoo mata naw fuñ fu jaaree ñuy yoon. Noo ngi tuub ñi nu jur lii ñu xam ci nasraan. Léegi tey bi ñu xàmmee ngëneeli xuraan. Tey dagaan ci borom guur gi laawu Rahmaan. Mu fóotal nu sunuy xol ci sopp nasraan. Way lu nu mbugalam ñeel na ahlu nasraan. Ak ku jeng ci ñoom bàyyi téere xuraan. Waa ju jeng ci ñoom xër ca bàyyi xuraan. Perte ñeel na ku def doole jàngu nasraan. Loo ca xam bu ko xeeb jar na sax ci ak tuub. Bamba wax ju mu bañ xam ca jar na ak tuub. Alxuraan a ngi gaaral ñi sopp nasraan. Ngir bañal gi ñu bañ ci ñu jagle furxaan. La ciy firnde ju wér ki mbër mi feeñ ci soodaan. Lim bëreeg nasaraan ngir di jaamu Rahmaan. Moo bëreeg nasaraan dem bëreewi galwaa. Dàq leen ba ñu daw sànni leeni balwaa. Del si leen te nu jàngaat ci téere xuraan. Wàññi lii nu fi dëgmal di jàngu nasaraan. Jàng wow lu mu réy réy du ñaanalum néew. Doo ca ñaani ngëneel loo ca sàkku nay néew. Xam ca loo defe say jumtukaay ci dunyaa. Doy na nag bu ca xeet tax nga fàtte uxraa. Te nuy moytu ñi koy xeexe diini islaam. Ñoom la Bamba di wax ñoo fi doon sonal daam. Sëriñ tay ba ni woy woy wet di nasaraan. Tey dëggal mu amet nii ñu jagle furxaan. Ku dul Yàlla du yonent ba feeñe woon saam. Xalaatul di la woy mbaa sangam ba muy daam. Sàlla Yàlla nu dollil nu xeetu lislaam. Daane kufri ci suñ réew mi ñëpp roy daam. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ba tey ñoo ngi ci teg benn téere bu ñu def. Ba tey ñu ngi ci pexe yi rek yi nga xam ne bii moom la ñuy jëfe ngir xeexe ko lislaam. Bismillaahi, nu dénkaat bokk yi di lu war. Tey dénk sun bopp ndax dunyaa bi day aji war. Noo ngi xalaat ci borom bi Yàlla mii nu yebal fi daaru dunyaa ngir nu jaamu nan bañ a wor. Saytaane day mbër mu yaa ak lang am ñu ko far. Te ñuy nuruy sopp nañ leen moytu ñoo mën a wor. Bànneexi àdduna lañ lay fiire soppi sa xol. Ba dootuloo gëm lu may dunyaa te muy aji war. Mu soppi sam xel nga suufeel diine jublu alal. Sa gëm di rekkiku dunyaa ndax la xiir la ci war. Saytaane moo jóg di xeexal diine jël nasaraan. Saytaane moo jóg di xeex ak diine jël nasaraan. Ii weddi yonent bi gëm dunyaa te muy aji war. Ñoo jóg di xeex diine am pas-pasu ndaw lu fi ne. Ñu soppi sam xel nga suufeel diine nekk ci war. Ndax diine gaal la, machine bay Alxuraan bi ko yor. Gaal gu amul machine doo dem bu ñu yóbbu ci war. Seen pexe mooy ñi ngi xeex ak Alxuraan li ñu mën. Di wut mu gent fi lislaam jeex fi ñépp di war. Lim bii ñu nuy jox nu koy dem daara yooyu nasaraan. Doo jota dal Alxuraan sax xam nga noo ngi ci war. Mbég yi ñu nuy won ci football ak musique ku ci sax nooy def ba xamee sa fardul ay ni yaa ngi ci war. Bër gi ñu daa bër ku am ak farlu jàng ci sax football bi jël na ko foo dem moo fi dem moo fi xew ñu ngi war. Góor ñaa ngi football, jigéen ñi basket lii fi xew. Daara yi daa xam ne xuraan gent lii di war. Kuy xam ni doo gis lu may bal mbaa musique fu nu jëm doo xam ni alluwa mbaa daa gaa ñi noo ngi ci war. Ku yarlu doo seet ku am lislaam lu may di ko jox. Ku weddi yonen bi kiy def loolu moo jëkk a war. Lii moo waral bu ñu dee bër ñoom ñu sàkki équipe tudde ko ay nawetaan xeex Alxuraan la ñu nar. Aalim du sakkoo di jur aalim lu may di dagaan. Ab attekat bu dul atte Alxuraan mi ngi war. Sëy sax ku koy def du seet lislaam du seet lu rafet. Yàlla na di yéefar bu am wërsëg jaral na ko war. Lii moo waral nit ñi jaay seen diine jënd alal.
Nasaraan yi nax nañ ñu, koo gis xel ma nekk ci war. Kuy jaay ak kuy jënd ñoo yem, ñëpp a ngay wut a war. Baykat bi ak kii ko koy bayloo ku ne wut a war. Kii sàmm jur gii di gog jaambur ma ngay wut a war. Waaja ko jox jur ga muy sàmmit ma ngay wut a war. Ku nee ngi kooj ca la ngay sàkkoo te doo ca xalaat bis bi borom bi di seggaat jëf yi fay la sa bor. Machine yi ak korba yeeg kiimaan yi lépp di nax yu génnul adduna tax nit ñëpp jóg bëgg a war. Kër yeeg watiir yeeg garaat yeeg seg yi kum tax a jóg ba doo ci seet Yàlla boo dee xam ne yaa ngi ci war. Lii lépp nag liggéeyub saytaane mooy ki ko def. La doonu nasaraan yi ba ñuy won yi ñuy tax a war seen xel yu rëy yii te weddi Moustapha waraloon Cheikh Bamba sib leen ba sib seen lépp ndax da di war. Cheikh Bamba neen wax, Cheikh Bamba wax na ni bañ nasaraan ci bañ gu dëggal doy na ci ak jaamu, def leen soppe doy na ci war. Ku fiy tuddoo julit def leen soppe soppe sa xol roy seeni jëf faw boo dee daldi tabbi sa kër. Ñi toppi woon xeetu is toñkat ba duñ mën a jub, ñay xeetu Yanqooba ñooy jub, ñooña duñ mën a war. Warkat bu rëy bii dëkkay war, teenu koy jëkk a war, waraale surgaam su rëy si xel te ñuy aji war. Boo ko defee xarit foo naagoo mu dal di la war, gàcceel la, reetaan la, teg da réccu moo jara war. Te jàpp wëllëre kii dul war te moo di xarit, loo jëf mu dencal la waag see mu fay la sa bor. Boo ko defee xarit bañ koo fàtte jëf di ko jox mu fàggu say biir defal lay benn kër ga di kër nga topp àdduna bañ koo yëg mu toog di leen nekk te xam ni kër goo fi xemam gent mooy mujj kër. Al mawtu baabun wa kullu naasu daaxilu o yaa layta sirriya ba'dal mawti maa daaru. Dee mën ta ñàkk te foo jaar faw faw mu ñëw. Na nga koy xalaataale bis boobee ñu nuy fay bor. Am na ci ay yow may ñuy wax te day xale ñëw pour Yàlla wax nu ko mi ngi ci Alquran te du wor. Lim baa di junni bu manqué benn kenn ko wax, kookaa ko mottali moo koy teewe kenn du ko war. Te yow ma joo gis du bokk ak jeele muy rëbbu nit te joo ca jàng jaral laa ci ba fàggu sa kër. Te foofa làmmiñ du laayel kenn ku ne sa cër mooy nettali jëfam buur ba Yàlla may fayi bor. Te pexe jëmu fa, foofee jumtukaay amu fa lu dul ragal Yàlla mooy gën bis ba ñu fayi bor. Maa bari wërsëg te maa am doole maa riy jëf ju dul ragal Yàlla neen lay doon fa ñuy faye bor. Gisaa nga ko ñaw jëfam ci yiw te Yàlla taxul mu fay koy àq ba mu jeex Yàlla topp ko bor. Nga gis ko ñuy xeeb jëfam ci yiw te lépp rafet bur Yàlla berndeel ko jox koy ndam fa ñuy faye bor. Mboolem nit ak jinne ak malaaka ñëpp taxaw, jëf yëpp teew fa kanam bur Yàlla may fayi bor. Wa jaa rabbuka wal malaku safan la keroog bis boobu moo jar di jag faggul foofa rekk di kër. Ñu dindi kiiraay mboolem jant bi nu janool tàngoor wa daal ñëpp ba mu des gaañe sax ca la war. Lii Yàlla wax nu ko, yonenam bi fàttali nu ko, Cheikh Bamba wax nu ko ngir bañ foofu nuy amee lor nu topp adduna saay saay bii te duñ fi taxaw te lum la jox ba nga koy xuuyoo mu mujj la war. Te ku fa am gàcce am til faw fooy amee ndam, te ku fa am ndam de dootuur su mu nekk sa kër. Keroog ku toppan ci yonent bii te gëm ndigalam aw gëm wàllu yem yi te gëm xutbaam yi sax def nga lu war, jël seere wàllu yi tey def lépp lam la digal tey moytu ay tere dem àjjana moo di sa kër. Tegtali wàllu yi ñooy doon seeni lay duñu lay layoon nañu nit ñi seen téere yi lépp nu wér. Foofee da ngay gis ku néew saayir te doy la fa ndam, gis ko fi daa damm bu fay ko jëfam mu di war, gis fii ku Yàlla defal xiiwal mu nekk mu sax ci lu baax bur Yàlla fay ko mu am ndam ay yiwam ne xasal, gis ko amul dara sax ci weddi doon ko torox dunya wa uxra mu ñàkk fépp day aji war. Keroog la ñuy fay ba fay ay yéene yàlla na rafet kem su fepp suuf bu ñu xar xalaat ko doon dafa bor. Keroog nga fay gis ku tiit bay ñaan ñu soppi ko suuf tàngooru jaanama bañ koo lor ta muy aji war, ñu def ko muy liir ñu gën koo dolli xeeti mbugal mu nuur ca bakkaar ya ñuy fay gaaña daal jëkkee war. Am fa ñu buur Yàlla yónnee laaj ci seeni bégal ñuy wax ni buur lanu nun tey àjjanaay suñu kër. Buur Yàlla jóg dolli leen xiiwal yu ful ful ya ñu yor wan leen jëmam jë ñu gën faa bég ca kër ga di kër. Foofee la ñuy peese jëf yeeg wax yi ñëpp taxaw buur Yàlla attenu daal nuy fay ku nekk sa kër. Bisub keroog Yàlla na suñ kër yëpp, bisub keroog Yàlla na suñ jëf yëpp doon yu rafet, suñ wax ya doon yu rafet, ndax Yàlla baaxee nu kër. Yàlla nañ fa buur Yàlla at booleeg Moustapha ak ñooñam jiital ca jëwriñ jë muy Cheikh Bamba boole nu kër. Seen mbokkum taalibe moo doon yeesalaati jëfam bëggoon nu fàggu ko ndax saytaane bañ ñu fa war. Say sëñ muy Tayba Sare mi ne Tuubaa te bokk ngëlit moo doon xalaat way ndax saytaane day aji war. Sëñ Tayba Sare ngi way way atum atasin yemoog ba ñuy yokk Tuubaa Yàlla nay sunu kër. Amin bi jaay rasulullahi sayyidina Muhammadun ibna Abdallahi boole nu kër. Salli wa sallim wa barik allah sayyidina wa ala ali ak saabaam ya boole nu kër. Waaw, loolu la ñu wax ci wari jamono ci raaye boobu. Nuy ñaan Yàlla rek kenn ku ne gën a fàggu te topp li nu Sëriñ Saliou Mbacké wax te xam ne sa ëllëg bisu mucc ba sàkk lu mucc dong nga tax mu nuy digal ak di nu tere. Salaamaaleykum. Waaw, bi téere itam noonu ko def rek ci xalaat yi gaañi ci waaw noonu lislaam yi, xalaat bi ñu xalaat ci xeex alxuraan ak pexe mu ñu mën a jógee rek bu ñu seet ba moom a demul ñu seet meneen, ndax jox nañ ko fi ñu mel ni Salman Rushdie, Ñu di ko wut a xeex, jox nañ ko fi ay yahud ñuy wut a xeex Alxuraan. Pexe mu def nañu fi ñuy dugg école 6 at ba kenn bañ a dal Alxuraan, lépp xeex Alxuraan lañ ci jublu. Def nañu fi ay pexe di soppi sunuy waxin, bëgg ñu bàyyi araf yi ñu daan bindee nun wolof, muy araf yi Alxuraan yi ñu daan bindee, di ci bindi leetar, di ci tontu ci xeet woo mën a waxe, di ci def sunu jaay ak jëndu, di ci bind sunuy bor, di ci fayante, di ci waxante. Ñu bëgg ñu jële ko fi, ñu indi fi arafi nasaraan ngir ñu gental arafi Alxuraan yi ñu daan binde. Ma def ci téere bi. Dama wax ni bismillahi, nu jóg tey fàttalee ci ndigal ngir Yàlla ak yonenam baak Alxuraan di ko kañ. Jóg leen taxaw, noon yi suuxal Alxuraan la ñu nar. Araf yi gent fi, yooyu nasaraan yi sax fi ba daj. Araf yi ñuy soppiloo waa réew mi seeni bindiin yi bàyyi ko wanti Xuraan, loola nañ ni ñu dañ. Ku jàng Alxuraan booy fer ji loo bëgg a wax ak xeet ba ngay waxe man ko bind, lii bu mu dañ. Bind ci, tontu ci, woy ciy téere, dolli sa yiw ngir tedd ngay Alxuraan. Araf yi noon yi di bañ, wolof yi, soose yi, joolaa ak pël yi, ñëpp a ci yem ci leenu daa bindee. Loolu yi nan ci sax bu mu dañ. Jullit yi nan yewwu, sun gànjar gi noon yi taxaw ci xañ ko sun diine, loolu yi nan taxaw bu mu dañ. Woy weddi yépp li leen jaaxal ñu def ko yitte mooy téere bi Alxuraan ay leeral lañu bañ. Xam nañ ni feek téere bi géntul te soppikuwul, seen diine yi du fi sax. Yi tax ñu sàkku ñu dañ. Duñ sonn ciy pexe ngir suuxal ko. Yàlla di bañ, nuy bañ la Yàlla di weer nag gaa ñu koy wut a fañ. Jéem nañu koo soppi, jox koy noon yu yaatu xalaat. Buur Yàlla gantu ba lañ doon fexe, pexe ma dañ. Ñu sakk ay surga, jox leen doole, teg ca pexe, tas leen ci réew yépp, ñuy xeex Alxuraan nañu bañ. Ñuy xiir njaboot gi ci football, xiir jigéen ñi musique, def kot bu lii bari ñuy moy naa ko nekk ko sañ. Yii yépp nag lenn leen xañ jàmm, moo leen xatal, mooy téere bi Alxuraan ay leeralam la ñu bañ. Taal nag bu taal tàkk, des koy taale wet gu ñu xam, mooy pexe yi noon yi dëgmal, waaye nun nanu bañ. Dem naa ba sos sante kees, gis nañ ma gis sama jëf, ñu won ma ngantal ni yow daal tey araf la nu bañ. Ñi jekku lislaam dañoo am jekku jekku nu nag te jekke suñ doole, loolu yi nan taxaw ba mu dañ. Elew yi fiy jàng juuyoog Alxuraan la ñu naw, dong yi fiy jàng diineeg Alxuraan la ñu bañ. Foo jàngalee lu fi mooy lislaam ñu jox la ca ndam, gàddul la weer di la fay, ñooñ Alxuraan la ñu bañ. 40,000 watiir wéew loo seen la waaju ko am, doo dunde yalwaan di sas ab dongo konte mu bañ. Sëriñ bu yor daara doo bay, duñ la sàkkatali aaya la yalwaanu, boo woppee lu lay xala faj, duñ la amee dëkkuwaay, doo gis ku gàddu sa njël, duñ la joxub solde, kon yalwaan ji buñ la ko xañ. Keroog ba baasin fanaan see, dongo yaa ko dalal, yalwaan mu reere ko daa lew, moom la noon yi di bañ. Abajja daa gën a mat téere bu wàcc araf ni teg juróom-ñett, mooy araf yi lépp ca xaj. Alif ga moo jëkk, mooy baa, Bamba mooy ka ko xam, moo tax mu bañ ña ko foñ, seen lépp lépp la bañ. Ajin ga mooy jiin gi nuy way, lépp lépp a ca ne. Jàlla jalaaluhu moo wax téere bi te du dañ. Te alkabir gaa di asal yow ma bis ba nu jëm, te muy junni yow ma, mboolem dig ya benn du ca dañ. Waaw gaa di wakkilu, doy loo Alxuraan dana doy, rasaaxu muy joxe yor wërsëg yi fépp la daj. Am dan nanuy sax ci sant Yàlla, bun ci saxee Tuubaa la nuy faye kër yooyu ñëpp ñëpp a ca xaj. Yaa gaa di Yàllaa nu moomoon démb, moom nanu tey, xal seen nanoo moom ëllëg, lim digal leen du ci dañ. Keef gaa di kun, na mu lu mu soppi am ca nam ko bëggee, laylan wa naaran, li muy jëf fépp fépp la daj. Miim gaa di Muhammadun moo di nuun wal xalami, saat gaa yi siraat ga nu jëm, nooy Abdu njaam gi, njaam gi du dañ. Faa gaa di faaxalul li maa yuriidu, mbir mu ko soob, xal set na koo jëfe ci soppam te loola du dañ.
Faa gaa di fallul li maa yuriidu, mbir mu ko soob, xal set na koo jëfe ci soppam te loola du dañ. Rasulullahi di raagaak siin sa moom la yebal. Sala alayhi, ku juyoog ndaw la des na la tëj. Saytaane mooy xeeri surgaam ngir ñu weddi li wér, saxar ci ab xaritam, sànjeeg mbugal yu ko tëj. Araf yi yegg na, tegtal yaa ngi nan ko saxal, te gëm ni buur bi ko wax, lum samp loola du dañ. Xam-xam ba xam jeex lu ñuy xam Alxuraan ci gën, te jëfe sart ya loo man, lum la sart du dañ. Looy wut ci àdduna ak barsaq lépp a ngi ci. Gëstul ci téere bi, insha Allahu deesu la xañ. Ku seet ñu baax ñi fi jàngoon Alxuraan li ñu am, ba mu topp seen sët yi, seen may na yaana ñépp a ci xaj. Ku seet ñu baax ñi fi jàngoon Alxuraan li ñu am, ba mu topp seen sët yi, seen may yaana ñépp a ci xaj. Kuy gecc ci daara yi seen jëf, seetuloo li ñu jëf ak ñi ñu baaxal ci réew mi, fépp fépp la daj. Te ñooña kat fa ñu jaar ak Alxuraan lañu daj.
Xaajaat ba deesu ko teg yi donga konte ñu bañ. Fajar nga daa yewu taal ab jàngu jàngi fajar, yalwaani dem tool taxan andaale doo sañ a bañ. Boo yenni ko saywa laaj sa bind boo ko taree gont ji yalwaani reer jàngaat ba guddi nga tëj. Alal Yàlla ku ko yut coono lay mën a jar, bànneex jëndul Alxuraan yalwaan ji deesu ko faj. Sëriñ Matar Ndumbe foorey Kokki gaaña ko xam, fam jaaroon ak gaaña daaray Kokki duñu ko daj. Xalaat ci maam xaali lam jàngal fa kër Makara ak ñooña léeg ñañu jàngal donga yaag lañu daj. Ku dem ba Mbaafaar kër maa ganna moo di ngay daara ja jàngal ka xalaat wawi cey li ñu daj. Te seet ci maam Masa Taak maam Mewndu waa Mewndu gaaña fa xam ak fa ñu jaare ba xam yi donga dootu ko daj. Te seet ci leg daramaan ak cumbuleen ku ko xam ak kër ma ñaaw si la ñi xam Alxuraan lañu daj. Boo fa jógee na nga dem Ndaam moo di Daaru Halim, seen jéng yaa nga fa ak seen néeg ya daanañu tëj. Te fa la njabootu Sëñ Tuubaa gi gépp xamee te ñoo ña doon jàng yam seen tise ñëpp la daj. Te dem ba kër ma Aram ca Mbakki Baari Jolof, jigéen ñu tedda yoon daara ñëpp a ca xaj. Te seet ci sëñ Faasa baayub aadi ñim fi xamal ak ñoo ñeleeg ñañu jàngal Alxuraan lañu daj. Biraama Siise ma nekkoon aafiya Mbakke Kajoor mooy baayu Mor Bay ca Njaaréem, kooka cey la mu daj. Yalwaan na daana laxas, nooraan na daana liggéey ngir Yàlla xamle Xuraan, waa këram du ko daj. Ku dégg ku nekk dégg nga Muhsin Jóob ma nekk fa Ndar, daaram ya ak ñamu daan jàngal gisal lañu daj. Te seet sëñ Ibra Joor Njaarnde daaray naar ya gaaña fa dem ak ñañu yóbbu ca Gànnaar, am na ñoom lu ñu daj. Demal Tiwaawoon fa kër maam Maodo gaaña fa dem ba xam fa tey la ñu xam yii daara dootu ko daj. Daara yi neexu talim Cap-Vert ba jàpp Jolof, Saalum ba Gànnaar, ku fi way xamle gis nga fi daj. Ñii ñoo teral Alxuraan, ñoo xam njëgam la mu jar, moo tax ñu tedd ci luñ ñaar Yàlla loola du dañ. Xarafi Yàlla ku ko yut coono lay mën a jar, bànneex jëndul Alxuraan, yalwaan ji deesu ko faj. Araf yi yegg araf yi rekk la buur def, loo ci ñaan mu nangu. Xeex nañ ci dàq ci, moo tax noon yi gën ko fi bañ. Fal nañ ci buur, folli ci buur, yi araf ku ko am sàggan ba ñàkk ko ngir say noon yi lay wut a xam xañ. Yonent bi nee na bu leen doyloo pexem ku gëmul, seen wërsëg it du ndimbal, say yiw lay wut a xañ. Seex ba Sayxul Xadiim li mu doon bañ ñépp ñépp a ko gis. Bon gaa ngi nii tas ci mboolem réew yi neexut a faj. Cheikh Mbacke wax na ko def ci téere doon wan nu ñi jóg ngir liggéeyal nasaraan yi sàkku diine ji dan seen xel yi rëy yii te weddi Moustapha waraloon. Cheikh Bamba sib leen ba seen ba sib seen lépp lépp la bañ. Salaa alayhi la soppoon ay waxam di ko wax te ay bindam la bëggoon. Nasaraan yi rek la bañ te lu mu bëgg ci soppuk sun boroom la ko teg. Lu mu bañ itam noonu, lu mu nar loola neexut a faj. Nan roy ci woy gëm yi, doy loo Yàlla, muslu lu bon. Saytaane gembu na sun yiw yii la ñuy wut a xañ. Tamit te sàkk nay fiir di fiir Muslim ni ñuy wute jën ci wërsëg ak daraja àdduna lay wute tëj. Sëriñ bi nee na bu leen doyloo. Sëriñ bi nee na mbugal daa ñeel ku jublu ci ñoom ngir daraja ak alal mooy néegam ku tabbi mu tëj. Nan seetluwaat xel yi, sampaat daari yi, taxawal sunna yonent bi ca nam daa jànge lépp ca xaj. Salaa alayhi ca moomay Moustapha ki ñooñam, luñ sopp sopp na, luñ bañ ab julit du ko sañ. 1000 at ak 1400 téere bi mu fi ba yokkul araf wàññiwul taate yépp la daj. Kon maa ngi yem fii di dooleel Alxuraan mi nu am, araf yi moom la nu xam, noonu yéen ni koy wut a xañ. Bàlli naq ci lun juum, yéene laa fi doxal nde awma xam-xam bu tax may xam la lu ñu war a bañ. Sëñ tay ba jébbulu moo woy téere bii di xamal juli yi ñuy wut a suxal Alxuraan nanu bañ. Ca xaama say tasin laa def téere bii di xamal noonu yaa ngi xeex ngir lu gental Alxuraan nanu bañ. Salli wa sallim wa barik allah sayidina wa ala alihi ak saabaam yi daal dëkk bañ. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Itam noo ngi ko def ci dénk suñu jigéen ñi ci kemtulaay bi Sëriñ Saliou waxee dénkaan yi mu bëgg ci jigéen ñi, ndax fu Yàlla ne muslimin ni muslimaat, fu mu ne munaafiq ni munaafiqaat. Kon nag bu nu dénkee góor ñi war a dénk jigéen ñi. Dama wax ni bismil ilaahi ñu dénkaat suñu jigéen ñi ñu yor, muy soxna yeeg doom yi ak jarbaat yi, def di lu war. Delloo si leen xel yi, daw saytaane dun bi saxul, royaat ca soxna ya daan def yiw ya mooy lu nu war. Kumbaani gu ndaw sa mujj dem kàcc nooy xara def torox lu ko ak rëccu ngay sàlloo ba sàbbi sa kër.
Jigéen ñi nañ seetluwaat seen xel te jéem a jubal lislaam bi leen boolewaat ci nit ba ñuy ami cër. Ba diinu islaam bi ak seegul jigéen a woyof, mu ñëw teral leen, ñu bëgg ko fàtte, loolu du ngor. Teral gi lislaam teral jigéen ba jox ko cëram, jaral na ngeen gemb xeexal diine moo di li war. Def lépp lum digle tey daw lépp lum leen tere. Dunyaa wa oxraa nga am ak texe moo di li war. La jiitu lislaam, ku am doom muy jigéen sa xalaat mooy suul ko muy dund. Xam ngeen boobu amuñu cër. Berber yi daa jël jigéen def ci barab ba mu fees, ñu mel ni bàyyi ma koo jot sakku duñ seni soli cër. Ñii jàpp seen soxna jox góor bàyyi ba mu amul lor, doom jañu doomoo ko dencaat ndaw sa jàpp def ko jabar. Ñii jàpp jigéen di jaay nit jur defan ko alal. Lislaam di leen ko, kon yeneen bi def na la war, sallallahu alayhi wa sallam. Ñii jàpp jigéen di jaay nit jur defan ko alal, lislaam di leen ko, kon yeneen bi jox def na lu war. Jox leen teraanga ba fu mu nee góor tofal ca jigéen ci yépp yiw, loolu yooyu yiw sax jànn sax ci la war. Teg góor ña ay sàrt yuñ sàrtoo jigéen ña ñu yor, wax leen ñu sàmm ko, kañ sàmmit na sax ca la war. Jigéen dafay sàmm lislaamam te sàmm cëram te sàmm yaramam, bañ koo soppi mooy li ko war. Moytu njamul tuñ te moytoo njoccu, sangi cëram, wormaal ko kem ni ko lislaam sant mooy li ko war. Tey moytu ab jaxasoo mbooloo mu dul mu jigéen, tey wàcce baatam te bum jëw bum di fen du la war. Tey moytu benn diggaale góor gu dul sëriñam ak ka ko cay xeer mooyul koo kenn wul ci la war. Tey moytu jaaloo ka jàlli sart sax ci ndigal lool Yàlla ak kam la booleel, tey ka sax ca la war. Tey moytu ñii Yàlla jox ay jey te adduna tax ñuy defi sart yu juyoog Alxuraan du lu war. Ñooy wax ni nooy jox jigéen ak xam danañ ko boyal mu mel ni ak jur ba tax muy ruur, defuñ ko la war. Danañ ko may doole ñoo góor ñëpp ñuy yemi cër, di bokki toogaay, di weccey kàddu, ñooy jëkk a war di dem di dellu si, am sañ-sañ ci góor gu la soob nga def ko sab xarit. Lii nag mënta yàgg ba war. Nga gis ko saafoo ci mbooloo góor gu dul sëriñam, tàppante fóonante, lii nag mënta yàgg ba war. Nga gis jigéen ji wane awraam ba sér ya mu sol mooy wane cër yi ca benn benn, lii du war. Nga gis jigéen ji wane awraam ba sér ya mu sol mooy wane cër yi ca benn benn, lii du war. Nga gis jigéen ji wane awraam ba sér ya mu sol mooy wane cër yi ci benn benn, lii du lu war. Sol pantalon bay nuroo góor, bàyyi cër ya ca des, koo romb tooñ nga ko, tooñ nga Yàlla, mooy la la war. Ñii soppi seenu yaram bay soppi seen ndoxi bët ak seen kawar, koo ci seetlu xam ni lii du lu war. Li waat jigéen moo di xam say sart, xam fa mu yem, du tee nga am lay sa wërsëg boo defee la la war. Xiiwali buur Yàlla daa yaa ku ne jox na la cër, boo seetlalee cër ba buur ba Yàlla fay la sa bor. Te loo fi topp te sellul, Yàlla santu la ko, lu mbir ma rëy rëy du ànd ak barke ndax du la war. Daay def ni diw, bul topp adduna tax ngay toppandoo ku jubul te jubluwul Yàlla, ma ngi ci perte ndax du lu war. Daay def ni diw, doomi diw def na ko kon dafa war, moo jëkk dig réer, ku nekk say jëf defal la la war. Bu ñépp doon tooñ borom bi Yàlla, tooñ du dagan. Kenn ka nekk ci ab jub topp koy la la war. Lu Yàlla aay ci téeréem bii mu wàcce ci nun, yonnen bi sopp ko sallallahu alayhi wa sallam, loolu yi mënta yàgg ba war. Lu Yàlla aay ci téeréem bii mu wàcce ci nun, yonnen bi sopp ko, loolu yi mënta yàgg ba war. Caaxaan yi daa bari, nañ jox Moustapha njukkalam, sàmmonte ak sunna, jëf sariya mooy li nu war. Jigéen ju sàmmonte ak lislaam joxaat ko njukkal, sëg dund day texe boo dee àjjanaa di sa kër ci ama.